Beneen posture ci li mu wax, xëy na da doon anticiper polémique bi tamit.
Non, man réponse am bi moo gën a garaaw sax li mu wax. Waaw, vraiment dañ ko waroon fay pour mu noppi moom. Dégg nga, mu bañoon def réponse bi.
Mu bañati wax.
C'est encore plus scandaleux que li mu wax. Parce que nee na xamal lan ay mel ni comme si dafay rejeter responsabilité ci ñeneen. Non, non, Moustapha Sarré, li nga wax dafa rëy. Musiba mbaabu kumba la, parce que yow ministre nga ci gouvernement. Léegi dañu naan séparation de pouvoir. Comme nee nga ko ni nga ko waxee, yow lëf li dafa nekk ci enquête kay. Mais loolu moo war a tax yow bu ci wax. Parce que yow yaay porter la parole du gouvernement. Dafay mel ni yow boo ciy wax sax, vous donnez l'impression de vouloir orienter dans un sens ou dans un autre, ou en tout cas dans le sens de vos intérêts politiques. Du noonu. Loolu moo waroon tax yow nga noppi ci. Mais xam nga nu mu tuddati, li dadul bulet. Barki démb wax nga benn musiba baaba kumba bu ñëwee l'ancien président de la République Macky Sall. Après ay nitu kaam ñoom ñoo ko weddi. Léegi dorénavant bu Moustapha Sarré di wax, il faut ñu xam s'il parle comme le porte-parole du gouvernement ou c'est le porte-parole de son imagination fertile tout simplement, comme moom mën na wax ba pare après nii laa ko doon déggee ak yooyu. En tout cas daal, xam nga wax ji lan la, man maa ngi dégg ñu naan ay procureur si lan autosaisir. Non, non, lii nii ou de toute urgence mu andi ay preuves fi mu ko waxee, wala dafa war a démissionner. Il ne démissionne pas, c'est le premier ministre qui doit démissionner parce que sa parole engage tout un gouvernement. Et il y va de l'image de marque de la République du Sénégal. Parce que dafa am ay wax yoo xam ne tey xoolal boo demee ci chancellerie yëpp, ambassade yi nekk fi yëpp tey, mais dans les couloirs, les couloirs bruissent de ses propos. Ah, léegi ñooñu ban perception la ñuy am ci Sénégal? Encore que précédent yi moom du jeex. Parce que lii lépp xam nga lu ko andi, la nature a horreur du vide. Barki démb Amadou Ba projet de loi moo kii kii nu mu tuddati, amnistie, ñu ngi ko laaj mu naan du ñu nangu bilan. Parce que un an jot na. Mais on vous comprend, sañu leen dem ci bilan. Au moins am na loo xam ne xaarul xaar, warutoon xaar. Appel à candidature, mais warul xaar. Wala nu mu tuddati, affaire caisse noire, mais warul xaar. Mais surtout ngeen wane un peu kii li ngeen doon wax solution projet, loolu warul xaar. Heure bi waroon na fekk ngeen wan Sénégalais projet bu leer. Mais on comprend que bu fekkee nag amoo dara loo proposé Sénégalais kay, vous allez déserter l'exercice du blanc. Looloo andi lii nii quoi, la nature a horreur du vide. Gumba dafa war a tal, gumba dafa war a tal leneen du dul tamit ten du noonu. Boo amul nag lu concret loo wax Sénégalais par rapport à la baisse des prix ak seen i jafe-jafe, il va de soi que ma gëm li foofu na sànq waxoon ne ay contre-feu la pour que vraiment désorienter Sénégalais yi. Mais bu soobee Yàlla, nit ñi moom ñi ngi toog, comme ni ma la koy faral di waxee, celli mag du ay nelawam, ñi ngi toog ne jàq di leen xool bu soobee Yàlla.
Ginnaaw kàddu Moustapha Ndieck Sarré nag, ki nga xam ne ñooy avocat wu soxnay Moustapha Ba yëkkati nañu ab communiqué ne lii Mamadou Ndieck Sarré wax dafa garaaw, ay propos yu irresponsable la jóge ci porte-parole du gouvernement. Tax na nag ba ñu war ko déglu, woo ko déglu ko ci enquête bi nga xam ne procureur ubbilu na ko ngir leerlu ci yan anam la Moustapha Ba génne àddina. Looloo ñu may ñu wax nag ci léegi mu mët benn at bi nga xam ne nguur gu bees gi dina ko am ci boppu réew mi. Altine bii di ñëw day yemook 24 ci weeru mars, tombé woon nag nëgë ni daaw ñuy dem élection présidentielle. Bassirou Diomaye Faye mujjee gagné. Ci xayma bi nag ñu njëkkee ci lu mel ni droits humains yi ak liberté individuelle yi, wareef ak yelleefu doomu aadama, ndax nemmeeku nañu ne nguuru Bassirou Diomaye Faye gi li ci gën a bëri bokk na ci ay arrestation pour ay délit d'opinion wala offense au chef de l'État, ba ci ay manifestation yu bare bare du jeex du xaaj yoo xam ne mayewuñu fuñ ko amale. Kii nga xam ne nag moo jiite bureau bu RADDHO, di Rencontre africaine des droits de l'homme pour la défense des droits de l'homme, ab kuréelu wareef ak yelleefu doomu aadama, xayma ne lii yëpp am na, waaye teewul ñu bëri ñu bëri ci ñi nga xam ne ñu ngi leen doon topp yoon da leen a mujjee bàyyi. Senghane Senghor ci kàddu yu mu dénk Fatou Lay Mbaye Diop.
Nguur gi bi mu yegsee dafa fekk yu bari nag ci mbirum droits humains sooxe, parce que dafa fekk boobu sénégalais yu bari ñu ngi leen jàpp, ñu nekk kaso, xaw fa yàgg lool. Dafa fekk ci mbirum manifestation tere yi bari trop. Ah, bu ñu waxalee dëgg nag te wax li am, ñoom bi ñu ñëwee ak léegi jàppe yi mu ngi continuer, donc le plus souvent même pour ay délit d'opinion comme ni mu fi amee woon avant. Li soppeeku mooy bu njëkk dañ doon yóbbu nit yooyu mandat de dépôt, nga mën faa dem def fa ay weeri weer. Léegi ñi koy def ñu leen di topp, dañ lay toppee flagrant délit, peut-être 2, 3, 4, 5 fan ngay def kaso, ñu andi la ci kanami juge bi mu atte la. Léegi maintenant feneen fii nga xam ne aussi amul amélioration te lu fi nekk la mooy ci tere manifestation yi, parce que préfet yeeg sous préfet yi nañ doon tere manifestation.
Daanaka moom lañ continuer ba léegi di def. Dafa am beneen domaine bu ci am solo, moom la ñuy wax les droits socio-économiques et culturels. Droit yooyu moom, wax dëgg Yàlla tam, ñoom bi ñu installé woo ak léegi sooxe na.
Moom du Fofana, dafay mel ni kon li ñu fi bàyyi woon laata Bassirou Diomaye Faye yegsi bu loolu ba léegi moom moo continuer, en tout cas ci wàllu droit des hommes, droits humains ak yeneen yu ni mel, liberté individuelle.
Man xam nga luy sama problème. Nit ñi dañuy gis dëgg ne fang, waaye ñuy layam layam yi di raay. Mais tamit dañ nañ xam nga Pastef boo leen bëggee dimbali ñuy jiite, da nga leen di wax ne lii ngeen di def du dëgg, du yoon, lii ngeen di def du noonu. Noonu nga leen di dimbalee. Bu ñu waree réajusté wu, ñu réajusté wu. Bu ñu waree xool beneen doxalin, ñu xool. Bu ñu persister tamit ba léegi ñoom la. Mais toujours est-il que dëgg moom dañ leen ko war di wax. Xam nga lan mooy dëgg bi? Dëgg bi mooy mbirum droits humains ñoom seen ci Sénégal ba léegi dafa dellu gannaaw. Ay jàppe yi ñuy jàppe teguwul ci dëgg, teguwul ci yoon sa waay. Dañu waxante dëgg. Ay woy ay délit d'opinion, ñu ànd ak ñoom sax dañuy taxaw di ko wax ci loo xamante ne nii nit koo xamante ne nii mais xalaatam la wax, nga jàpp ko. Waaye yéen da ba ngeen doon wax démb daaw gii nii, ba ngeen doon wax yéen seeni wax, ñu leen doon jàpp, da ngeen lan ngeen doon wax? Da ngeen doon wax ne teguwul ci yoon. Waaye kon léegi ñii tey jii wax ñoom loolu moom moo tegu ci, teguwul ci yoon. Kon noonu loolu daal moom ngeen bëgg a dëggal yéen. Ah, di jàpp ay nit ci ñoo xamante nii teguwul ci dëgg, teguwul ci yoon. Ay nit ñoo xamante ni waxuñu du lu dul seen xalaat. Ay diffamation, mais diffamation bu nit ki diffamé, mais mu taxaw weddiwaat, ñëpp xam na ne moom mii moo waxul dëgg. Waa loolu gënul yomb nga jël nit ki dugal ko kaso au moment où yéen seeni nit a ngi fii di wax lu leen neex, ngeen koy dégg. Démb rek groupe nit a taxaw di wax ay wax yoo xamante ne nii dans un pays normal dañ leen a waroon arrêté. Ah, ay nit taxaw fii songu ay magistrat ñuy dégg. Ay colonel xaw ma lan ngeen taxaw fii ne way nangam ak nangam. Waa loolu moom mooy réew mi. Ñii dañuy am lu leen neex def, ñeneen duñu am lu leen neex def. Interdiction de marche yi, waaw, lan ngeen fi waxul fii Macky Sall ci ay interdiction de marche? Waaw, léegi ñii moom boobu ba léegi bañ fi toogee wax ma kan moo fi organiser marche, te pourtant ñaata demande moom moo fi am. Loolu yépp ñu jël ko gàntal ko, munoo leen dem, munoo leen dem, munoo leen dem, munoo leen dem. Waa ñin ñi toog nga ne léegi loolu noonu woy am na lu amul amélioration. Nit ki sax jàpp gi moo war ba ñuy wax ne non yàgguñu prison. Xam nga loolu moom mooy wax ji, parce que jàpp bi moo dul yoon ba ñuy wax ne nit ñi kat ñi ngi leen yóbbu prison, parce que tamit délit d'opinion, nit ki wax li nga xam ne xalaatam la. Mais dans un pays boo xam te ne nii démocratie day dund, dans un pays boo xam te ne nii nit ki dafa am droit wax xalaatam, constitution garantir ko ko. Mais sa waay mënoo ko di jàpp parce que il est de l'autre côté, parce que oui dafa bokk teg yow, wala parce que dafa wax un avis contraire ak li nga wax. Mais sa waay loolu moom mooy dëgg. Et la société civile ci loolu nañ leen di xaar, nañuy taxaw taxawaay boo xamante ne nii dañuy rappeler nit ñi à l'ordre, dañuy wax yenn yi nga xamante ne nii sa waay du dëgg du yoon, dañ koy def ci réew ay borom doole du ko def, mais ñu xamal na leen carrément li ngeen def du dëgg du yoon.
Mamadou Fofana, beneen régime, ñu ngi fàttaliku ne am na 25 at ci ginnaaw maître Abdoulaye Wade gagné woon fi élection yi nga xam ne moo nekkoon première alternance politique ci Sénégal, ginnaaw ba mu gagné Abdou Diouf bu Parti socialiste, daaneel ko. Abdoulaye Wade moomee yegsi ci nguur gi ginnaaw 25 at yoo xam ne defoon na ko ci opposition bi lu yàgg, waaye nag mu ñëw ci nguur gi 12 at yeneen tegu ci. Macky Sall min bokkoon Parti démocratique sénégalais ba mujjee génn, moom moo ko mujjee gagné, delloowaat PDS ci biir opposition bi. Boobaak léegi nag PDS dafa mel ni la mu doonoon doonatu ko. Alassane Balde.
25 at jonni tey ñu nekkoon 19 mars 2000 bi Sénégal defee alternance bu njëkk noonee maître Abdoulaye Wade ak PDS nekk ci bopp réew mi. Bu fekkee nag parti bi ci njorteel ba amoon na wéy gu baax, ci mujjantelu ñaareelu mandat bi nag bëri woon na ay jafe-jafe lool ba ginnaaw nu ñàkkee nguur gi. Bokk na ci li ko leen néewal doole mu di wàllu koom-koom bi tagga tembe woon ci jamono yooyu, émeute électricité yi, wàllu tension politique bi nga xamante ne nemmeeku nañ ko ci quart bloquant bi, raf ci dolli it dàq bi nga xamante ne dàq.